Léegi dama bëgg ngeen comprendre ne ànd TikTok dafa am. Ànd TikTok dafa am. Mooy TikTok moo leen boole. Bu nit ki juumee nga jay ko. Mais dafa am nit ñoo xam ne mënuñ ànd TikTok. Dafa am nit ñoo xam ne dañuy bëgg wala ñu bañ. Man dama lay bëgg wala ma bañ la. Mais bu ma la bëggee nag, man Cheikh Ahmed Cissé, bu ma la bëggee, boo ma lebalee benn lu baax, dama lay fay ñaar yu baax. Boo ma lebalee benn lu bon, boo ma ko rusuta lebal, man du ma rusa fayee. Te du yàq ci mbëggeel gi dara. Loolu suma jikko la, comportement. Man noonu la ma Yàlla bindee. Gis nga fii, ñetti nit laa fi bind, tatu la, damay dee dajeeg suma borom mu ànd ak man. Ñett ñëpp defante na ak ñoom. Suma jikko la, moom danga may bëggee noonu, nga bañee ma noonu. Waaye noonu la ma Yàlla bindee. Su ma defanteeg nit na taxul ma bañ ko. Mën naa laa bañ tamit nag, neexoo ma, mais dama lay respecté, def ak yow la ma war a def ak yow. Mais yow neexoo ma. Su ma doon naan café ngay kaas, duma la naan. Képp ku may bëgg, danga may bëggee noonu. Xam nga mbëggeel ci doomu aadama mu ngi yem ci ki nga bëgg ba xotti sa yaram bi bind ko ci, ba sooy dee di dajeeg Yàlla, lii day ànd ak yow. Man wax naa ne bu dee tatu dafa xaraam, su ma demee ci Yàlla, mu ne lu tax nga def ko, ma ne ko yaa ma leen bëggloo. Kii suma doom la, kii suma yaay la, kii yaa ko indi ci suma àddina. Maa leen bëgg, yaa ko def. Danga may lakk, lakkal, danga may duma, dumaal. Waaye mbëggeel bu sincère bi nga def ma am ko ci suma yaay ja ca àllaaxira, toll na ma foo xam ne faaw ma bind ko suma yaram bi. Nga teralee ma taaw bu jigéen, ñu jigéen baaxee nga taawloo jigéen, dama koy bind suma yaram bi. Yow Yàlla, dafa xaraam, yow laa tooñ, lu la neex defal, jéggal ma, yaa ko sañ, dumaal yaa ko sañ, man sa alal la, awma ci problème. Mais ñett ñii ñëpp defante na ak ñoom. Suma doom, xam nga kañ la judd? 24 août 2015 la judd. Xam nga xale la. Defante na ak moom. Kon loolu jikko la. Léegi nag, su fekkee ne man noonu la ma Yàlla bindee, amul exception. Képp kuy jëflante ak man, defal ma lu baax rek. Wallahi, ba àdduna tukki, da ngay dégg nit ñi naan ni mu bonee, dafa bon, dafa bon, dafa bon, mais yow doo ko xam. Boo sincère ak man, damay sincère. Boo ma bëggee, ma bëgg la. Boo ma jàppee, ma jàpp la. Boo ma fonkee, ma fonk la. Bés boo ma defee lu sew nag, moom préparel ma. Soo ko yëgee ak soo ko yëgul, dinaa fay. Moom mën naa laa bàyyi sax nga dem ba yaakaar ma ci dara, ba di ma xaar, ma may la yaakaar ba nga xaar ma tas sa yaakaar, dem suma yoon. Xaar ba bisu ma ne la mënuma ko, baal ma. Nga yéeg tànk yi, ma ne la mënuma, fekk dafa am loo ma def. Loolu sikk la, du lu baax. Faye ko wante ak say soppe, ak say doom, ak say jabar, ak say yaay, ak sa baay, loolu du lu baax. Waaye noonu la ma Yàlla nattoo. Lan laa ci mën? Loolu rafetul. Maa la gën a xam ne rafetul. Jàng naa de te naka kañ la? Naa ci fajar gi la de. Déedéet, ay 5 heures. Jàng naa benn hadis, yonantu mu ne jikko yi gën a kawe mooy nit tooñ la nga jéggal ko. Mu dogg la ne bàyyi naa la, nga jokk ko. Mu am mayut la nga may ko. Man moom boo amee mayoo ma, mën naa laa may, amu ci problème. Waaye soo ma jokkoo bàyyi ma, mu leer ma ne danga ma bàyyi, duma la bàyyi. Waaye soo ma tooñee nag damay fay. Loolu mënuma ci dara, nit matul. Beneen ba ca des, man nekkuma ci TikTok bi pour am allié ak kii wala kële.
Bëgguma ko ak kenn, te bu ko kenn bëgg ak man. Kenn ku ci nekk ci TikTok bi na fi nekk pour intérêt, bu jeexee mu fay ko dem yoonam. Ñii dañoo wéet ñëw di wéttali su ko. Ñii dañ leen a fay ñu ñëw pour saaga ay gor. Ñii dañoo am business pour ñëw def ko. Ñii dañoo ñëw pour jàngale. Ñii dañoo ñëw pour beneen soxla. Ñii dañoo ñëw pour politique. Kenn ku ci nekk xamal sa soxla nga dox ko mu jeex. Man su ma soxla lay dox ci TikTok bi. Aw ma fi xarit, aw ma fi àndandoor, aw ma fi allié, bëgguma ko. Aw ma fi team, bugguma. Dama am sumay sponsor, chaque jour dama war a jàllale seen tur. Dama am business bu may jaay. Ma dem ba ay nit bëgg ma, di rootee xam-xam ci man, di dimbandikoo ci man, di consulter wu ci man, bëgg a reetaan ñëw ci man, ma di ko def. Lii moo ma fi indi. Léegi nag yow boo comprendreul Cheikh Ahmed Cissé, comprendre loo suma concept, di nga toog naan non, bëggut la de, jàpput la de, faralut la, dafa wax lii ba mu yàgg mu demaat wax la le. Loolu man maa ko tey, man la neex. Yow live bu la neex ngay dem, live bu la neex ngay tapoter, yow live bu la neex ngay signaler, live bu la neex ngay commentaire lu la neex. Waa man awma droit toog suma live wax li ma neex? Lu ma neex laay wax. Faraluma kenn ci TikTok bi, ànduma ak kenn. Loolu bu leeree rek ba nga comprendre ko, non, yow doo am concept ne kii day màtt di ëf. Màttuma bay ëf. Lu ma neex loolu laay wax, ni ma ko bëgg a waxee laa koy waxee. Après c'est tout. Suma sentiment, suma sentiment la, man maa ko moom. Li may sentir loolu man la concerné. Mais man Cheikh Ahmed Cissé damaa màttul bay ëf. Li ma neex laay wax, ni ma ko bëgg a waxee laa koy waxee, te nëbbatuwuma. Xanaa xamuloo TikTok bi nit dina toog ne nit la faral, nit la faral, wax a wax wax ba ne ar, mais wallaahi tallaahi boo ko jëlee ci ron mu ne la diw dee jekku nen ko, diw rey nen ko, diw dee nangam, diw nangam, mais su demee ci kaw day camoufler. Man waxi suuf ak waxi kaw laa amul, parce que loo def ci suuf moom la ñuy nettali ci kaw ëllëg. Man dama koy nettali ci kaw. Beneen ba ca des nag, dafa am ñoo xam ne pour ñu relevant ci TikTok bi faaw ñu allié, mais ñoom kenn rek bu ñu taalee live nit du dem, nit ñi mënuñ leen a seetaan, ñoom kenn amuñ lu ñu wax. Pour ñu intéressant sax faaw ñu dagg live fu nit wala image nit dugal ko, mais ñoom kese kese intéressant wu. Ñoom kese ak seen jëmmi bopp intéressant wu. Pour ñu participer ñu dégg leen faaw ñu yéeg ci live fu kenn pour mën a wax. Yow pour nga relevant faaw nga wax. Moo tax ñooñu vent bi moo leen di yóbbu. Tey su fekkee Cheikh Ahmed dafa jotee Kaliphone, ñu dem saaga Kaliphone, taf ko, xas ko, saaga ko. Bu Cheikh Ahmed Cissé joteeg mbës, ñu saaga mbës, xas ko, taf ko, saaga ko. Bu Cheikh Ahmed Cissé joteeg imaam, ñu dem saaga imaam. Ñoom amuñu conviction, amuñu jumtuwaay. Ñoom Cheikh Ahmed rek la ñuy topp. Man dama toog suma live ma ne bu may xuloo bu ci benn nit bokk, ndax bu xaalis ñëwee ma koy encaisser, maa koy lekk. Nitu intérêt la. Musuma ñëw suma live bi di leen may xaalis, te maa ngi lekk bu baax nag, maa ngi encaisser, mu ngi dox. Loolu moom leer na. Mais yéen ñi nekk sumay modérateur ak di ma tapotel, kañ laa leen musa may xaalis? Waa lan moo tax buñ may cotti cottee ngeen dem di xeex? Ku leen xeexloo? Su ma toogee fii di yàq deri jàmbur, di jëw, lu tax ngeen bëgg a am ci bàkkaar bi? Ñi may topp man dama ne bu may xeex bu ci kenn wax, bu ci kenn dugg, parce que man la concerné. Bu ñuy saaga suma yaay la ñuy saaga, bu ñuy taf suma yaay la ñuy taf, man mi ci dugg naa ko encaissé. Yéen li ngeen sekk ak man mooy toog déglu xam-xam, ma wax lu leen jëriñ ngeen dem jëriñu, ma waxtaan ngeen reetaan reetaan, après c'est tout. Mbëggeel gi nag yéen a ko moom, mën ngeen ma yërëm, mën na leen a métti, mais amu leen droit xeex le ma. Far aayul, far parloo moo xaraam, waaye kum neex faral ak ku la neex, waaye par parloo moom dafa xaraam ci lislaam. Man bugguma ko far parloo ak man.
Mais bien sûr que bëgg naa ko ma faral. Mais man Cheikh Ahmed Cissé bugguma ko parparloo ak man. Te bés bu ma bëggee ku ma dimbale, maa lay woo na ma woowee Bada, fay ko xaalis na ko jàppale ma ci lii. Maa lay woo ni ma woowee Rox na ko ñii ay jigéen leen, xeexal ma ci lii. Mu ne ma bu doon jigéeni Gàmbi ñemewuma leen, munuma ko. Mu wax ma dëgg. Mais man ba ma bëggee Rox dimbale ma, maa yëkkati suma téléphone na ko Rox, mu ne waa, ma ne ko lii laa bëgg nga defal ma. Mu ne ma lii mënuma ko. Ma ne ko wax nga dëgg. Bi ma bëggee xeex dama ne sëñ Bada saagaal ma ñaar ñii fay ko. Man su ma bëggee ndimbal ci yow maa koy sàkku. Mais koo xam ne yëkkatiwuma téléphone woo la rek, soxlawuma sa ndimbal. Bu ma yëkkatiwul téléphone woo la rek, soxlawuma sa ndimbal. Man nitu intérêt la. Bu ma la soxlaa maa lay woo. Foo nekk maa lay luqati. Feeg luqatiwuma la rek, Cheikh Ahmed soxlawut la. Donc li may wax man mooy dëgg ci suma xol bi. Yàgg naa leen ko wax te maa ngi koy waat ci Yàlla ak koor gi, ku amul intérêt ci man bul ma woo, ndax man bu ma amul intérêt ci yow doo ma dégg. Man nitu intérêt la. Tey bu ma la soxlaa nii sa téléphone du noppaleku kiir kar, bu soxla ba jeexee noppee nga maa dégg. Yow boo ma soxla bu ma woo, su ma la woowee te amoo soxla ci man bul ma jël. Xam nga lii neex na ku toog jàkkaarloog àdduna ne moom nii la mel, lii mooy jikkoom, nii la bëgg nit ñi àndeek moom. Loolu nag yaa xayti mu laa naan ak yomb na. Lii kay méttiwul. Li bon mooy nit ki am intérêt ci yow te waxut la ko, loolu moom naa fekk la, loolu baaxul. Mais man dama ne yow mi may seetaan, boo amul soxla ci man bul ma woo. Même man bu ma la wooyee te amoo soxla ci man bu ma wuyu, bul ma wuyu. Man bu fekkee ne sax awma soxla sa live duma la seetaan. Man bu ma amee soxla sa live laay dem seetaan, bu ma ci amul soxla du ma seetaan. Bu ma amee soxla laay def demande yéeg, bu ma amul soxla du ma def demande, du ma yéeg. Boo ma yónnee lii du ma la yéegal. Boo ñëwee suma live bu ma la soxlawul yow du ma la yéegal, boo defee demande du ma la faale. Nii laay doxee. Léegi nag jikko bii ma wax leen nii 2019 laa ko wax, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, juróom-ñaari at maa ngi jàkkaarloog yéen di ko wax, te ku jëflante ak man xam ne kafuma, noonu laa mel. Waa léegi lan mooy problème bi léegi? Lan mooy problème bi? Problème amu ci. Léegi nag seen ano bàyyi ma nga naan ma yaa tax suma jëkkër nobatuma. Léegi nag man wax naa leen suma bopp, waxaat naa leen ko, dama sonn ci wax ji. Cheikh Ahmed Cissé, non lii Nigéria leen ko ñëwee. Cheikh Ahmed Cissé ay nitam nekkuñ ci TikTok bi. Suma ay nit man suma ay nit foog naa ne kenn ci am TikTok te maa tax mu ubbi ko. Moo tax suma nit ñi 10 ans ci ginnaaw ba tey awma xarit. Man suma xarit bi gën a gàtt liñ xamante 16 ans la, 16 at. Bi ma ñëwee Amérique gi ñetti nit laa xaritoon: suma avocat bi, ki yor suma compte ak suma thérapie bi, ki nga xam ne su ma amee stress moom laay waxal mu déstressé ma.
Contrôler suma xaalis fu muy dugg ak fu muy génn ak avocat bu may moytuloo luwaa. Ñetti xarit yi laa fi bëgg, moom laa am. Ku dul ñett ñi ma wax la suma am di jàmbal. Dañuy sekk jàmm rek, nga ne ma, ma ne la nga seet si ma boo ko mënee, bu ma mënee seet si la, mais xamaloo ma dara, man it bugguma laa xamal dara. Parce que ñëwuma Amérique pour xaritoo. Ñëwuma Amérique pour xaritoo ak kenn, dama ñëw pour defaru. La may defar ci laay dem. Xaritoowuma ak kenn. Da ngay nekk jigéen am problème, woo ma, ñu waxtaan sa problème, mu jeex, mu jeex. Nga nekk góor jënd àndalaa buri ma jaay la, mu jeex, mu jeex. Mais man xaritoowuma. Suma xarit yi ñu nga Sénégal, ñu nga Gambie, ñoo ma xam démb balaa dara di dara. Ñooñu laa mën a rey nit ne rey naa nit du siw. Ma toj àdduna te du siw, ñépp mere ma, duñ ma mere. Yow mi ma laaj ñun lan leen ci yow, yéen ay am di jàmm ngeen ak ay soppe. Li may wax moo leen neex, ngeen ñëw di ko seetaan. Tey bis bu ma fi waxoon loo xam ne neexul leen, yéen a may njëkk a saaga. Man duma sa xarit, yow doo suma xarit. Danga am connexion, mën ma seetaan. Bis bu sa connexion jeexoon doo ma seetaan. Man dama bëgg ngeen comprendre man nan laay doxee. Dama bëgg ngeen comprendre nu may doxee man. Tey nii fi ngeen toog nii, bés bu ma saaga woon Yàlla ngeen génn ci man. Parce que Yàlla moo ma leen gënal, dama ko saaga ngeen mere ma. Bu ma saaga woon yonantu bi ngeen bam. Mais su may xarit ñoom nu ma def den may jàppale, duñ ma bàyyi, duñ ma sànni. Yéen ay soppe ngeen ak ay am di jàmm. Point. Lii laa bëgg ngeen comprendre. Maanaam man kuy ànd ak man, dama bëgg ni may doxee nga di ko doxee. Gis nga, soo duggee Europe wala Amérique, sedd bi lay jàpp te doo am naaj, da ngay manqué vitamine D. Loolu faaw mu affecté sa xol. Moo tax ku mus a dem Europe wala Amérique, boo ko nangoo ak boo ko nangul, mës nga am dépression. Ku mu mën a doon nag, yéen ñépp nag, mënoo ci dara. Bu yeboo nga sëyali jëkkër, bu yeboo nga wuyu sa jabar, bu yeboo sa yaay indi la, faaw nga am dépression. Man dama koo liir balaa may ñëw. Keroog bi ma ne salaam maaleykum, fa ma njëkk a dem mooy seeti thérapie, di waxtaan ak moom, di dem ak a ñëw. La ma yëgutoon ne dof la yépp, ndeke man maa gënoon a dof ñépp. Di waxtaan ak ñoom, di dem ak ñoom, di gisante ak ñoom. Loolu moo ma may nga mën a taxaw ak man nii suma live di ma saaga te duma la bloqué. Mais live kat yu bari boo leen saaga benn yoon, d'accord ñu ne xaaral ma ñëw bloqué sa ndey. Loolu moo ma may tey ma moom suma compte, nga commentéral ma saaga, ma bàyyi ko ci. Parce que damaa dem ba xam ne lii clavier la, ci internet la yem, yegg si wut ci man. Looloo ma may tey mën naa jàkkaarloo nit nga may wax ay bal, ma ne tekk toog di la déglu, mais bu ma la tontooree àdduna yàqu. Amul sénégalais laa la wax, gambien bu mus a dugg Europe wala Amérique te amuloo dépression, amul. Man nag dama koy nangu. Dama liir ba xam, dama wàcc tey ci suba gi ma dem gisi thérapie. Lan la ma ne leen dara, I think I need to talk to you. Ñu laaj ma foo jaar, noo juddoo, ma expliquer, ñuy waxtaan ak man. Ci biir waxtaan wi ci lay comprendre ne oh. Léegi nag man suma thérapie mooy suma xarit, suma personal bank assistant, suma avocat. Gisu leen bu may wax ci internet bi, dama xam ni may waxee. Kenn du mus a génnee mbir ci internet bi porté ma plainte ma. Parce que plainte bu ñu la xasee plainte, bu wàññiwul dara sax am na lu mu la yàqal. Te saa yu ma neexee ma wax li ma bëgg a wax, loolu laay wax. Parce que avocat moo lay mën a yedd. Waxeel nii, bàyyi lii, ngay lire ay loi di ko bàyyi xel. Mais ku ko defut ba topp bësu internet ci Europe bii, mën nga xëy tey sa kër, gannaaw suba fekk la nga yéeg tribunal ak a dem ak a ñëw. Te tribunal yi Europe di nga jël avocat, dina jël sa temps. Yenn saay nga am datu tribunal boo xam ne da nga waroon a liggéey, sa liggéeykaay bañ la bàyyi, da ngay perte liggéey bi, dafa métti. Li lay mën a musal nag du xel mu rëy, Te moytu musadul la Europe, parce que mën ngaa moytu fekk nit kuy jooy, nga dem nax ko na ko kaay dugg suma kër, jox ko ndox, dimbale ko ngir Yàlla. Ñun loolu la ñu xam, suñu aada la. Mais su boobaa loolu mën nga cee tëdd prison 10 ans, la fekk nga jël ko dugal ko sa néeg. Bu ne da nga ko fekk ci mbedd mi, kidnappé ko, loo ci mën? Moo tax fii da ngay fekk nit kuy jooy ci mbedd mi, nga jégg ko ba mu baax, dem sa yoon, fekk soxoroo, mais da nga xamul moom mooy kan ak lan moo ci mën a xew. Lii tax ngay bàyyi lii xel mooy di déglu avocat. Di nga toog sa internet te doo taf benn doomu aadama. Képp keneen koy taf, na la leer ne kii kat amul visa, mënta ñëw. Waaye ku am visa, am jot, nga taf photo, mu créer la dossier. Dossier yooyu doo ci tëdd kaso. Lay la, da ngeen di dem, da ngay ñëw, mais daf lay tardeel. Ba pare da ngay am trace, bu yàggee rek day doon dara. Léegi nag man duma mën a ñëw ba Amérique, mu doon deuxième chance ci suma dund, ma war ko utiliser, toog fii naan damay am allié TikTok ak xaritoo TikTok. Defuma ko, defuma loolu pour kenn. Mais nag suma xol bii maa ko moom. Bu ma la bëggee rek bëgg naa la, bu ma la soppee rek sopp naa la. Yow mi ma sopp, nga nangu ko ak nga bañ ko, du changer na man sopp naa la. Àdduna yëpp dajaloo ne man bëgguma kii, du tere ne bëgg naa la. Loolooy dëgg. Kon daal man suma ay nit lay wax, ñi nga xam ne den ma sopp te bëgg ma, su ma taalee ñu ñëw seetaan ma, bokk ci nand tey kàddu gi ñoom lay waxal. Mbëggeel dëgg, ki ko yellool te méritoo ko mooy Yàlla sa borom bi la bind ci mbëggeel. Koo bëgg ku dul Yàlla, bis dina ñëw nga xam ne mérito wu ko. Bu la deful dara it, dina dee bàyyi la wéetaay boo xam ne dootoo wér ba àdduna tukki. Boo génnee mbëggeel gi ci Yàlla, teg ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga keneen koo ci teg ginnaaw yonent bi? Sa bopp. Fàttewuma yaay ak baay de. Sa bopp ngay bëgg. Soo bëggul sa bopp, mënoo bëgg sa yaay. Soo bëggul sa bopp, mënoo bëgg sa papa. Te boo fàttee sa bopp ba bëgg sa yaay, am na yaay yoo xam ne ñoo yàq seen àddunaay doom. Sa doom day am fond war a commerce, nga laaj ko ko, na ko liggéey ndey añu doom, mu teg ko sa loxo, dootul amati lum jëriñoo. Nga doon cas social, mu doon cas social ba àdduna tukki. Soo bëggul sa bopp, bëgg sa baay, sa baay mën na yàq sa àddina. Am nañu seen papa yàq seen àddina, dem Europe di liggéey, loo jox sa baay mu takkee jabar, lekkee ganaar. Ginnaaw Yàlla ak yonantu, bëggal sa bopp. Xam nga koo ciy tegaat? Sa bopp. Xam nga koo ciy tegaatam? Sa bopp. Da ngay bëgg sa bopp ñetti yoon. Da ngay bëgg sa bopp, obsédé ci sa bopp, estimer sa bopp. Su boobaa rek di nga mën a taxaw sa bopp. Te xanaa xamuloo doom bu baaxul, yaay du ko ndamoo, da koy bëgg mais du ko ndamoo. Soo bëggul sa bopp, nooy baaxee? Xanaa xamoo doom bu bëggul boppam du mën a góorgóorlu ba am dara. Ku amul dara, sa baay du la gërëm. Da ngay bëgg sa bopp balaa sa ndey, bëgg sa bopp balaa sa baay. Boo ko defee rek am jàmm. Te c'est pas forcément nga bëgg sa yaay ak sa papa, mais amal yërmande ci ñoom, amal respect ci ñoom, amal njëriñ ci ñoom. Ndey ak baay, bëgg yaay rek doyul. Moo tax déglul ma man la Yàlla li ma wax. Dem ci mbedd mi, jàpp jigéen di ko jam paaka ne dangay teral sa yaay, danga ko bëgg. Moo tax ma ne la bëgg yaay doyul. Tiim nit ñi di saaga seen ndey ci bàmmeel ba te ne danga bëgg sa yaay, mënta ànd. Bëgg sa ndey comportement la, bëgg sa baay comportement la. Boo ko amul rek bëggoo leen. Kon ndey ak baay dañ leen di yërëm, dañ leen di respecté, dañ leen di fonk, dañ leen di teral, mais bëgg leen rek doyul. Te amul benn règlement bu ne doom dafa war a bëgg yaay wala yaay dafa war a bëgg doom. Règlement boobu amul.
Ni la sa yaay yërëmee bi nga nekkee xale, di la sang mënoo sang, di la raxas mënoo raxas sa bopp, di la toppatoo, di la nàmpal, yërmande boobu mu am ci yow, toppatoo boobu mu am ci yow, moo jur yow nga bëgg ko, moo jur nga miin ko. Waaye tey am na yaay yoo xam ne bëgguñ seen doom. Am na yaay yoo xam ne bëgguñ seen doom. Am na doom yoo xam ne dañuy sentir ne seen yaay daf leen bañ, mais nag duñ ko mën a wax, parce que doo nekk ci société boo xam ne dañ naan yaay, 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 mu leer la ne sa yaay bëggut la, nga toog naan suma yaay bëggut ma, su boobaa den naan yow yaa bon. Waaye wallaahi suma wallaahi, am na ndey yu bëggut seen doom, am na baay yu bëggut seen doom. Xam nga ne moos bañ sa doom mu ngi commencé ca nga biir rek dem yàq biir bi. Buggoo doom ji di. Fa la mbañeeli doom commencé. Am na ñu yàq biir ba sonn mënta dem. Doom ji të rek ne damay juddu. Nga jur doom sànni, bëggoo ko di. Bul ma indil lay ni mu ko amee la. Doom doom la, amul noo ko amee. Dara taxula am doom lu mooy dogalu borom bi. Bu kattu doon joxe doom, maa ngi ci 3847 doom yu ma xam, bokkut ak 3 millions yu ma xamul. Bul ma ne ni mu ko amee la. Gis naa ko ñu biral mu fier ci doomam ba mel ni dafa sëy, parce que xale bi innocent. Wax ma leneen, tegal suma loxo leneen, bul ma ne ni mu ko amee. Munuma nangu loolu. Mais dafa am ñooy nekkal ci biir kër gi, mu leer la ne sa papa bëggut la, dalay bañ ba mënulaa xool. Du wax ci yow lu baax, du la xalaatal lu baax. Soo amee lu baax mu mer, te mooy sa baay. Wallaahi mu ngi am. Kum dalut nag, santal Yàlla te xam ne am nga doom ju baay ju baax. Waaye lii ma wax mu ngi am. Baay yoo xam ne yéene wuñ la. Man gis naa baay ju dem di liggéey doomam pour bu mu teg. Am na baay yoo xam ne bañ neen seen doom yi parce que dañoo génn ci yooni murid dem nekk tijaan. Am baay yu bañ seen doom parce que dañoo bàyyi tijaan dem jébbalu ji. Ñu uus la, bàyyi la ngir murid nga. Mu ngi am Sénégal quand même. Waaw, moom de banaa ko, murid la. Génn naa ci moom ba set wicc. Soo amee mbokk waa daayira ba la, boo bëggee Tuubaa nga dem, sa baay sànni na la parce que murid nga. Mu ngi am ci dëkk bi. Xam nga ne bëggoo ko. Man, billaahi, Yàlla rek laa ko jël seede. Su ma amoon doom ju jigéen wala ma am doom ju góor, mu ne ma papa, ma ne ko waaw, mu ne ma lesbienne la, ma ne ko sa dund la, waaye suma doom ngay doon ba àdduna tukki. Je t'aime fort, mon bébé. Dama laa bëgg, yaay suma doom. Jëf ja neexuma, waaye suma doom la, mënuma koo sànni, dagiti xol la. Ma am doom mu jàkkaarloog man na ma lislaam bii, ma ne ko waaw, mu ne ma banaa ko. Ma ne ko Yàlla ma ne woon yahdi man yasha ci Alquran, mooy jubal ku ko neex. Moo ko nammut ci yow, waaye yow suma doom nga, bëgg naa la doom. Yàlla moom diini ji di ku ko neex la ciy dugal. Moo jël suma doom, bind ko ne du jullit, ba pare may ma ko, suma doom la. Bu julli jotee naa kàbbar man dem julli ne yow Yàlla kii nga ma may, def ko jullit. Ay yonentu Yàlla Luut, bi ko Yàlla mayee doom ju nekkul jullit, ba àdduna bi di lab, lu Luut def? Daf ne Yàlla musalal suma doom. Yàlla def intervention na ko du sa doom parce que gëmut Yàlla, mu door a nangu li Yàlla dogal. Mais même boobu jullit yi ba ñuy dugg yëpp, yonentu Yàlla Luut mu ngi tal doom ji rek naan ko suma doom, suma doom. Loolooy bàyyi. Da ngeen di déglu Alquran pour mën a xam message yi. Ni sa doom nekk tijaan nga bàyyi ko parce que murid nga. Jàng leen Alquran. Yàlla na Luut wooteel. Ñi la gëm neen dugg ci gaal gi dineen mucc. Doomam demut, Luut jaaxle, amatul jàmm, di ko jox loxo. Saa yu tàllalee loxo bi mel ni gën naa sori. Saa yu tàllalee loxo mu ne Yàlla no dooma dimbale suma doom ji. Yàlla na ko foofu du baax Luut, fii ñi gëm ñooy dugg, kii gëmut.
Hee, yéen da ngeen foog ne sëriñ yi xamuñ ne seen doom yi ay bandi leen, mais dañ leen di suturaal, di leen ñaanal, di leen ñaanlul Yàlla. Waaye yéen benn ñaar ngeen uus seen doom sànni,